Auzu billahi samil alim min sharri iblis seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barakatu cheikhul xadim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokk jullit yi, bokk taalibe yi, seen mbokkum taalibe Moustapha Guèye, taalibe Serigne Moustapha moom Serigne Massamba Mbakke, waaye di soppeeb Serigne Mbakke moom maam Soxna Loo Jóob Taïf, di ànd ak Serigne Mountakha Mbakke ci liggéeyal Serigne Touba, te di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Tey ñaanal sëñ Moustapha Massamba suñu boroom guddalaat fan yu bu baax te may ko wér ak kàttan, mu ànd ak sëñ Mountakha ci liggéeyal sëñ Touba bi ne sëriñ Massamba ànde woon ak sëriñ Touba ca liggéey ba nga xam ne moom lañ sumboon, te mooy diine lislaam, ak mboolem njabootu mag ña àndoon ak sëñ Touba it, ñi leen fi nekkal it, yàlla na leen fi Yàlla yàggal te wéral leen. Di fas yéene ñëwaat rek ci sunu première waxtaan, jëme ko ci fàttaliku gaa yu baax ya, rawatina nag soxna yu baax yi nga xam ne nekkoon nañ fi te daan rafetal, te daan jëflante jëflante wu rafet, ba Yàlla jaarale ci ñoom wàlli yu yooyu wàcc ci ñoom, ñu di leen topp, muy yonent yi ak ñeneen ñi nga xamante ne sit ñooy xutbu yi ak abtaal yi ak it muy jaddir yi. Soxna yooyu nag, alxuraan daf leen a bàyyil laaj ci wu yaatu woo xam ne jar nañu bàyyi leen xel, ndax suñ boroom lu mu tànnal boppam ba tànn ko, loola mooy la gën, te lépp andi na ko ci alxuraan, lépp it wax na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wàccee ko. Loola nag tey kiñ ci fàttaliku te tolluwaat ca waxtu wa te di ci santaat Yàlla ci fekke gi nu fekke, muy soxna Mariama Bousso, ñu koy wax soxna Jaara Buso, mi nga xam ne li wolof Njaay naan lu jiin njaaga moom mooy njaag, ndax ak sellam akuk yiwam akuk bëgg lu baaxam akuk njàmbaaram akuk fegoom akuk wegoom moo tax Yàlla jaarale ci Cheikh Ahmadou Bamba sunu yaakaari tey ak ëllëg. Te dund gi gàtt lool, 33 at. Gane jamono ci dëkk bu ñuy wax Goleer ci Jolof 1833, génn àddina 1866, tolloo ak net 33 at. Lii mu liggéeyal di daj àddina bi kap ci 33 atam yooyee ca la ko def. Jomam jumat sëkk, gëm Yàlla, topp Yàlla, ragal Yàlla, jaamu Yàlla, loola moo tax mu tudd Jaariyatullah. Mariama Bousso nag dana la posé ba nga mën a dugg ci aw askanam, man caa wax ñu baree bare bari. Kon ñi ngi koy waajale ci 2019 bii, Yàlla nañ ko fekke ak jàmm, te sëñ Muntaxa fekke ko te ci jàmm, fekkewaat ay poroxaan yu bari, ndax buñ dee waxtaane ca poroxaan, yaakaar naa ne waa kër sëñ Basiiru moom ñooñu dong mën nañ leen a beral waxtaan wi, ndax tey bu poroxaan dee poroxaan tey ñoo tax mu doon poroxaan ca seen waajur wu mag wa muy sëñ Basiiru, ci ndigalal sëriñ Tuubaa li mu ko digaloon mu ñëw dëkk see ak soxna Jaara. Loola nag lu jar di nemmiku la, lu jar di xam la, ngir cosaanal poroxaan mën a dugg ci noppi murit yépp, ngir ñu mën koo jox orma, dolli ko ci orma ji nga xam ne joxoon nañ ko ko. Soxna Jaara mi ngi gane jamono ci diggante ñaari waajuram yu sell yi, muy Muhammadu Buso ak ki nga xam ne moom la ñuy wax soxna Asta Waalo Mbàkke. Ñaari wetam yépp di ay sërif yooyu day jokk ba ci yonente bi sallallahu taala bi alihi wa sahbihi wa sallam. Waajuram wu góor mooy Muhammad, Muhammad bun Muhammad Hamad, Muhammad Hamad bun Ali yi Busa. Ñooñu seenu sërif dafa leer nañ, ndax seen cosaan boo ko toppee seenu càllala day dem ba jokkaloog càllal ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, imaamul Hasan mu sayyidatina Fatima bintu rasulullah asahra ak sayyidina Ali karamallahu wajha. Loolu nekk lu wér loo xam ne amul lenn luñ ci sikki sàkk. Waajuram yooyu ñoom ci seen wàllu bopp ñi ngi nekkoon ci dëkk bu ñuy wax Fuuta, jóge fa dikk fi nga xam ne mooy Jolof, nekkoon ay tukkulóor. Waaye bu fekkante ne wetuk baayam la tamit wala wetuk ndeyam, soxna Asta Waalo mi ko jur, Moom ku ñuy wax Ahmadu Soxna Buso ko jur. Ahmadu Soxna Buso ki ko jur mooy maam Maharam. Maam Maharam ki ko jur mooy maam Habibu. Maam Habibu Muhammadul Xayri ba àgg ci Ousmane Zahid ak Alaaji Cheikh Mbàkke. Waaye ba tey ci biir càllal ak waajuram wu jigéen woowu yi da caa duggaat ci biir Mbusoobe, ndax menn maamam moo boole Mbàkke ak Mbusoobe, waaye bokkunu woon ci deret, waaye diine leen boole. Tax noonu la mag ñi daan def, dañ daan sol dàll di wër di dox ngir xeeñtu diine, comme ni ko doomam ju tedd ji daan defee, daan wër boroom xam-xam bu mu dégg, nitug Yàlla ku mu dégg dem di ko wëri, boole am xelam ak i jëfam ba àgg nag ci atum jay sasin, door a dem nag liggéeyale ki nga xam ne mooy yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Amaat moom yi moo doon wëreelu di wëri rakkam ya ñuy wax Buukar Xaali. Ba mu demee di ko wër nag, mu dem ba fi barab mu teg bagage yi di ko wër di jàng, muy taw taw bu metti, fanaane ko ba bët set. Mag ña daal di wax ne ah, sëñ Xamaat Buso mii day say boo ñu dem xooli ko, ndax bu fekkente ne ci bitti la fanaan day yéreem yi dana tooy. Ñu xëy dikk fekk ko muy taxaw di wër gaalam ya di jàng, ñu gis ne daraam tooyul, ñu xam ne kii ko am karaama la. Ñu yëkkati ki nga xam ne mooy soxna Xujja Siise, moom soxna moom sëriñ Xobe Siise, daa di ko koy may. Sëñ Xobe daa di koy may doomam ji ñuy wax soxna Xujja Siise, ndax dana kii ko am karaama la. Bi Yàlla dogalee ñu may ko ko, mu am ci doom ju ñuy wax soxna Buso. Soxna Buso moom yi moom la njëkkati jox ko maam Maaram. Maam Maaram am ci Ahmadu Soxna Buso ak Sayar Soxna Buso. Sayar Soxna Buso ñoom ñépp ña ngi leen denc ca bari. Ahmadu Soxna Buso nag moo jur soxna Astowaala ak Tafsir Mbàkke Ndumbe. Tafsir Mbàkke Ndumbe mooy nijaayi soxna Jaara, moo dalal Sëriñ Tuubaa wala moo ko jàngal gannaaw bi mu ko Sëriñ Buso bee nijaayam jàngalee ba mu xàmmee araf yi, mu jël ko di ko jàngal, di ànd ak moom di noor si Mbàkke Bawal, dem di naweti Jolof. Ba Yàlla dogal muy faatu. Bi muy faatu nag fekkoon na sëñ Tuubaa sori, ndax sëñ Tuubaa wax nañ ne am na kum ko nettali ne bi muy faatu mi ngi toll ci la tajji danna. Door a ñëwaat nag ci loxoy sëñ Buso bi, mu indi ko ci loxoy waajuram wu tedd wa, mu ñëw fekk leen ñu dem Poroxaan ca xeexu Mabba ba. Xam naa loolu it dana duggaale ci biir waxtaan wi. Noonu yi la càllal ak Mbusoo bi demee ak càllal ak Maam Mahram. Nga xam ne soxna Buso moomee ni mu jure Tafsir Mbàkke Ndumbe moo jur soxna Asta Waalo, ñu bokk ndey ak baay. Soxna Asta Waalo Mbàkke mi ngi ñu denc naawel. Soxna Asta Waalo moom yi nag moo jur soxna Jaara ak sëñ Buso bi ak Mati Buso. Waaw, ñooñu la bokkal. Soxna Jaara waajuram woowu moo ko jël, moo ko jàngal, moo ko yar, lu ne ci soxna Jaara moo ko ci def. Nga xam ne kon dana delluwaat ci nii ñuy def bu 8 mars jotee ñu naan feetu jigéen ñi. War nañoo xool nag lan ci cëral lislaam ak yar ba nu yar jigéen ñi ak melokaan wi jigéen ñi mel, ba xam jël nañ ci jikkooy soxna Asta Waalo joojee wala déet. Soxna Asta Waalo lu nekk ci soxna Jaara moo ko ci def. Sëñ Bousso bi mi nga xam ne moo soxna Jaara ñoo bokk ndey ak baay it, dafa waxoon ne maa ngi ñaan Yàlla bala may denc soxna na ma Yàlla nangul na ku ma ci jur wàllu yi lay doon. Nga xam ne yeex na ko def, waaye ñaan nga nangu na. Ndax kuñ ne moo jur soxna Awa Buso mi nga xam ne moo jur Cheikh Mamadou Fadal, moo jur soxna Aminta Buso miñ ne moo jur sëñ Abdul Xaadir, miñ ne moo jur soxna Yaasin Buso, miñ ne moo jur sëñ Xaasim Mbàkke ak ñeneen ak ñeneen, jàpp naa ne kon ñaanam nga nangu na. Ndax boo ne sëñ Fallu kat wax sëñ Abdul Xaadir, daal di wax sëñ Xaasim Mbàkke ak ñeneen ak ñeneen, jàpp naa ne kon ñaanam googee nangu na. Ndax looloo tax mag ñi daan yeex a denc, ndax ñaan gu nangu. Ndax boo gisee mbokk gi tasaaroo ci biir Sénégal, kenn ku ne bokk ak sa morom mu mënoo ŋàññi kenn. Mag ñi dañ doon ràbbale seenu mbokk, di jaxasante, di mayante ay soxna ci kaw diine, ba mbokk gi tasaaroo fenn fu nekk, kenn ku nekk sa bànqaas dugg na fa. Kon li war mooy ñu jéem a xemtu loolu, di ko jéem a sellal. Soxna Jaara bi mu matee dal jàng, soxna Asta Waalo ko dalal jàng baa siin miim, ba mu dem ba man ba jàng alxuraan ba wattu ko, jàng fànni xam-xam yi, mu yar ko ci liggéey bi nga xamante ne si mooy liggéeyu kër, jàng yar ko ci xàmmee ay moroomi kilifaam, xàmmee bu baax lu baax, xàmmee bu baaxit ab safaan. Loola moo ko posé tey ba mu tudd soxna Jaara, ndax jikko yooyee nga xam ne moom la soxna Asta Waalo defoon ci moom dafa ñëw doon ko répété waat. Kon buñ ne doom ja ndey ja, loolu lu dëggu la, ndax soxna Jaara Génn loxoy soxna Asta Walo lu dul bi mu ñëwee kër sëñ Momar Anta Sali. Fekkoon na tamit sëñ Mor Anta Sali Yàlla dogal mu nekkoon Mbàkke Bawal. Bi mu nekkee Mbàkke Bawal it ci wetu waajuram la nekkoon, daan topp ay ndigalam boole jàng fenn fu nekk mu fa daan dem. Ba bi mu génnee loxoy baayam it doon na laxas dem di wuti xam-xam ci nit yi Yàlla yi mu daan dégg. Bokkoon na ci fu mu demoon ànd ak sëñ bu soobe muy Kokki, ca fa nga xam ne fa la ma Sàmba Anta Ceebo, doomi Madun Pend Buyo muy doomi Maxtaar Ndumbe muy doomi Sàmba Ayib nekkoon, doon ku am xam-xam. Mu dem jàng fa fànni xam-xam yu bari. Gannaaw ba it mu laxasaat jóge fa dem Saalum ca Bamba Mbuso kër Ahmadou Sall. Ba mu fa demee it foofa jàng na fa li mu war a xam lépp, ba mel na ni kon téere xam-xam yépp sëriñ Momar Anta Sali làq na ko. Mu door a ñëw nag samp ay daara. Foofee mu doon jàngit, li waral turu Seexul Xadim ñu koy wax Ahmadou Bamba, loolu la ko def ka doon jàngal sëñ Mor Anta Sali ca fa nga xamee ne mooy Saalum. Góor googu da doon góor nitug Yàlla koo xam ne Yàlla da koo mayoon ci fànn yépp, waaye Yàlla dogal nag mosu koo dénk takk der. Bi nga xamee ne jàng na fa mook Ahmadou Tafsir Mbàkke Ndumbe, mi ki nga xam ne mooy sëñ Tayba Ndumbe Marsil, bi nga xam ne moom itamit jàng na fa àndoon ak sëñ Mor Anta Sali. Mu xamal leen ne leen kat man kat Yàlla bindewuma ma war a am doom, waaye am na ñu mbokkal ñooñ am nañ doom. Bi Yàlla dogalee nag mu wax loolu la ko daa di wax nag ne leen yéen ñaar ñi am na ay boromi jamono yuy feeñ ci yéen, gis naa ko, waaye nag bu nu dikkee na ngeen jël tur yooyu tudde ma ko, ndax loolu moo daan baaxoo am. Ki la jàngal moom nga daan tudde doom, moom nga daan def muy sëb sëriñ. Bi Yàlla dogalee sëñ Tayba Ndumbe Marsil am doom tudde ko Ahmadou Bamba Sall. Bi Cheikh Ibra Fall di wër sëñ Touba it bañ tegtal ko ne ko Bamba, ba mu amee ca moome it jàdd na fa ca Tayba Ndakaar. Bi nga xamee ne it sëriñ Mor Anta Sali ab taawam juddu na, ñu koy wax sëñ Mbàkke Anta. Ka ca topp it muy sëriñ Mor Jaara mi bokk ak sëriñ Touba ndey ak baay. Ka ca topp ci jamono joojee mu daal koy tudde Ahmadou Bamba Sall. Ahmadou Bamba Sall moom yi nag mooy sëñ Bamba, ndax Bamba ab dëkk la bu nekk ca Saloum. Ahmadou Bamba Sall moo fa nekkoon doon góor Yàlla daan jàngale. Bi nga xamee ne nag sëñ Mor Yàlla dogal na mu am fu mu doon bëgg a njëkk a lijjanti ci bi muy taxawal kër. Yàlla dogal booba soxna Anta Njaay Mbàkke mii nga xam ne mook soxna Asta Waalo seen ñaari waajur ñoo bokk wenn waajur, muy Ibrahima Awañang ak ki nga xam ne mooy Ahmadou Soxna Busa, ñoom ñaar ñoo bokk maam maaram. Kii moo jur soxna Anta Njaay Mbàkke ñu koy wax soxna Asta Waalo, kële it moo jur soxna Asta Waalo Mbàkke. Kon ñoom ñaar mel na ne ñoo bokk baay. Kon soxna Jaara doom la ci soxna Anta Njaay Mbàkke, waaye kon mel na ne rakk lay doon it wala mag lay doon ci, astaghfirullah, mag lay doon ci maam Cheikh Anta, waaye ndey lay doon it ci moom. Mag lay doon ci moom, mag lay doon ci moom ci côté soxna Anta Njaay Mbàkke, waaye mag lay waajur lay doon ci moom it ci Maam Mor Anta Sali. Jamono joojee nag ba ñu lijjantee loola të mel na daa dem ba yàqu dugg ci, fekk li ñuy wax njëkkee moom la sëñ Mor Anta Sali defaloon soxna Anta Njaay Mbàkke moomu. Bi Yàlla dogalee nag loola am yàqu, soxna Anta Njaay Mbàkke ne ko man kat araamuma la, kon néeg bi dama koy jël. Daal di jël néeg ba nekk ca di liggéey liggéey bu rafet, daal di am lu mu jaayante, ndax jigéen ñi dañ daan jaayante bala ñuy dugg ci néegu sëy, dañ daan jaayante. Kii naan bëgg naa fee am wàllu, kii na bëgg naa fee am la, loolu daana am, danaan fekk ñu yar leen ci yarub lislaam, yar bu am solo. Bi mu nee nag bëgg naa fee jur jant ak weer, loolu la wax, daal di dox jëm ca. Dox googee mu jëm ca nag ci la doxee ba indi soxna Jaara ci biir kër sëriñ Mor Anta Sali, di topp borom këram, di ko liggéeyal, di jaamu Yàlla, nekk ci lam war a nekk moom soxna Anta Njaay Mbàkke, waajuru sëriñ maam Cheikh Anta ak sëriñ Afia ak ñañ ko bokkal ñépp. Biñ demee ba daara sëñ Mor ji yokk, mu xam ne nag war naa am keneen ku fi ñëw wéttali si ko. Xelam dajul ku dul doomam jooju muy soxna Jaara. Xoolal nekk yaay ci moom ba pare nangoo ñëw mu bokk ak yow kër gi. Bu ngeen ko xoolee ci jamono ji xam na lu baax lépp, mag ñi séddoo woon nañ ko. Bi mu ñëwee waxtaan ak soxna Asta Waalo ci xamal ko ne ko soxna Jaara mii dama bëggoon ngeen jox ma ko mu ñëw wéttali sama fee. Soxna Asta Waalo moom gëntalu ko, waaye def na ko man de diir bi ma ko yar ba nii mu toll mosuma dégg muy wax lu jëm ci mbiru borom kër. Mu ne ko kon léegi danga may may ma dem waxtaan ak moom. Mu dem ñaaroog moom waxtaan ak moom, mais sart yam ko tegal mooy Man daal bu dee ko ragal Yàlla, ko man Alxuraan moom, kooku moom ëmma ci problème. Te booba ay atam bariwul, ay atam bariwul, bu àggee 18 booba ca lay war a toll. Mun naa di koy xamal ne ko kii ma nekkal day jikko yónnent mi ngi ci moom, jàng ak jàngale, te Alxuraan daara la yor di ko jàngale. Mu daal di nangu, ñu daal di koy yéwénal, daal di koy jël jox ko ki nga xam ne mooy sëñ Mor Anta Sali. Biñ ko ko joxee tamit, ba mu dikkee lam njëkk a signé mooy jaayante ne bëgg naa fee am ab yónnent. Su fekkoonte ne li Yàlla wax ci Alxuraan day waxu ko ne duutu wàccee beneen yónnent gannaaw sallallahu alayhi wa sallam, danaa ne danaa fi amub yónnent. Te it man day su ma doon wujjee, ña may wujjeel mooy ña wujjee woon ak soxna Aminatu mi jur ki nga xam ne mooy yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu doon ci jamono jooje de ñoom lay def maas, su ko defee ma mën a indi yónnent. Waaye comme loola faat na nag, bëgg naa fee jur asamaan si téye jant ak weer, ndax soxna Anta Njaay Mbàkke daf ne jant ak weer la bëgg. Kii ne bëgg naa fee téye asamaan su jur jant ak weer, ndax soxna Anta Njaay Mbàkke lam ñaan moo tax mu indi soxna Jaara. Waaye soxna Jaara yi daal di ñëw sof ca loola, liggéey liggéey bu wér, di toppatoo borom këram, di toppatoo yi dëkkandoom, di toppandoo it ñi nga xam ne ñoom la fekk si ak ñi ko fekk si. Mu bon ñëpp, daara yi, donga yi, daara yi sëñ Mor ji ni mu tolloon ci mbooloo jamono bi mu jógee Mbàkke Bawol ba dem fi nga xam ne mooy xuru Mbàkke ca njakkan googee nga xam ne man dem naa ba àgg fa ca taatu garab ga, nga xam ne ay nijaayam ñoo fa dëkkoon. Soxna Saliloo ña fa ña ay magam ak i rakkam ñoo fa nekkoon, te ñooñu di nijaay ci sëñ Mor Anta Sali, ñoo ko daggal aw kër ca xurwa, ñu ne ko ñu naan ko xuru Mbàkke. Mu nekk fa di jàngale ak di liggéey, daara ja fees dell la fa daan nekk, kenn xamul ndax nit ñi dañ ko daan ñëw daan fa jàng si. Daara jooju nag kon nekk fa du yomb, xol bu set te woyof te mën a muñ moo ko tax. Teen bi nga xam ne fi la soxna si daan roote tamit, teen bu xóot la, gudd na lool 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 lool. Booy root balaa baag bee ñëw lu ne danga ko daj. Te soxna si daana dem di fa xëy di fa roote ca kër ga, te balaa agsi ci kër gi ñeent yoon dana ko baagante door a agsi ci kër gi, ndax donga yi dañ koo miinoon ba bu duyee ba war a agsi rek suñ ko jubee day yug. Bu àggee suuf ñu tànq naan ba mu jeex, mu dellu di wëggaat di wëggaat di wëggaat ba ñeenteel bi yoon ba donga yi màndi, mu door a mën a indi sotti ci kër gi. Am na ci it koo xam ne wax na ne dama ko doon seetlu ba xam soxna Jaara dayoo bi fu mu toll, nga xam ne dama ko doxe gannaaw mel ne lu tuur ndox ma. Waaye ndeysaan bi mu ko geesoo xoolu ko di ko wax wane ne ko danga maa tooñ, waaye def na ko la ma ciy jaaxal daal mooy ndox mi sëñ Mor di jàppoo képp moom ba jaaxal, daal di delluwaat dem rooti. Bu masaan togg tamit donga yi dañuy yàkkamte mu aaye, ndax da leen daan tibbal, dañuy lekk ba desal, mu leen di fóotal, di leen defal lépp. Boole kook tamit ñi nga xam ne ñooy ay dëkkandoom, nga xam ne ñoom la bokkal sëñ Mor Anta Sali, soxna Anta Jaay Mbàkke, soxna Faat Isa Jóob, ñoom bu ci xëyee kenn ku ne dana taxaw ci sa buntu néeg, dem nuyu la nuyoo bu rafet, nuyoo jàmm, jàmmante def lépp. Yenn saa yi su ayiwul day dem wut ab boolam bu baax, togg toggam gu yiwe gu baax gu sell, daal di dikki jox sëñ Mor ne ko kii sama magum daaraa la ko jox, soxna Anta Jaay Mbàkke la ko jox. Ngeen xool rek mag ñi rafetal gi ñu doon rafetal, nga xam ne bu ko jamono fàttewul woon ba nëgëni te nangu ko topp tey, wàllu yi tiim kaw asamaan ba tey wàcc nañ ci kaw jigéen ñi. Kon kooka xam nga ne du yokk ñu lugub jàmbur, kooka du xëccoog ay du xëccoo dara, waaye day togg dikk au lieu que mu joxe adresse mu dikk ne kii sama magum daaraa ko joxe. Loola ca la soxna Jaara doon nekk di ko rafetal rafetalin wa gën ci rafetal ya nga xam ne moom moo jaadu. Kon xam naa ne dañuy ñëw ci deuxième bi incha allah, su ko defee mën a ñëw àggale ponk boobu ak ya ca aju yépp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.